Dikkati naa coppet ci bii ni ko rajax mu toj. Li la Babacar Ba Forum du justiciable xëyee. Tribune yéen kaay naan man tension gu rëy day la Babacar xëyee. Ma nga naan projet Sangomar ba ñaabar ñaabar leen wax ñu kay revenu pétrolier yi fan la daal di dugg. Yéen kaay bi naan maan yemun ca ñoom Forum du justiciable saisir nañ pôle judiciaire financier ngir ñu bi ab enquête ci lii, wax nu koppar gi dëgg-dëgg fan la ñaabar ñaabari tàbbi. Am nag procédure goo xam ne bëgg nañ ko def ngir ñu vérifier dëgg-dëgg yoon wa nga xam ni moom la xaalis jaar. Xam nga bëggul bruit. Babacar naan bëgguñu lëndëmi, nay leer daal, nay leer fan la xaalis ba daal di jaar diggante ba mu goxee ko ca Sangomar ba bañ koy jaay moom baril yi. Lii la ñuy laaj diggante 2024 ba 2025, ana xaalis bi moo na koppar gi? Ma nga naan waaye tam nan contrôler dëgg-dëgg conformité yu formulaire yu déclaration yu Petrosen yi, yu Woodside ak yu DGCPT ga. Ñaabar ñaabari kay engagé ay poursuite ndax nag article 677 93 ak yemu toftaloo yu code yu procédure pénale yi établir nañ ko, wax daan yi nga xam ne mënees na ko teg bun salfaañee lëndëmal li nga xam ne Babacar Ba nee na nay leer. Vox Pop naan maan bàyyiwul it de loi yi nga xam ne ñu ngi koy jàpp di salfaañe di jal bi jalaa ñoo ñebe fu waay neex feggee sa wet. Babacar nga naan tension ca fan ca jëm ci réewum Sénégal. Ah, ma nga naan bul àndul ak dal dëgg-dëgg, loi dina doon ab instrument goo xam ne dees ko jëlee kay di ko xeexee, dañ koo teg ngir mu réguler doxal am réew ci temps fi réew mi toll. Soo moytu daal xeexukaay képp lañ ko nar a def ci réew mi. Ma nga naan tension président bu Assemblée nationale ni yéet ni tension président de la République bu réewum Sénégal, naan leen nag da ngeen war a yeewu xoolee ànd ak seenu xel, ndax nag xel bu dalul mani la yorum réew dina mitian. Doxalit ci poste ya nga xam ne jox nañ leen ko dina mitian. Taxawal ay dialogue mani la yoo xam ne dina dëgër këcc, tabax leen ñaabar ñaabareen yóbbu fenn ci réewum Sénégal. Lii leen war a amal ci réew mi, tax ba texte boo xam ne adopté nañ ko mu ànd ak légitimité, doxal stabilité, waaye tam intérêt général yi ñëpp mën ko cee gis fërërëw waroo lool ak li ñu gis ci temps ci réew mi. Ah, ku ne fas yéene ñaabar ñaabari fegg sa wet du dox de. Sud Quotidien naan man en tout cas Assemblée nationale moom ay dossier sensible la ubbiwaat ma yër la nga yor. Yéen kaay baa nga naan man ña nga fas yéene wax ca fonds politique ya, ña nga fas yéene wax ci code du travail, waaye tam taxawal commission d'enquête ya. Yéen kaay bi naan man député yi day ña nga ñaabar ñaabari war a ubbiwaat, waaye ma yër li nga yor daal lan fas yéene doxal ci réew mi. Le Quotidien, Le Quotidien naan man Ousmane Sonko day ma ngay gérer agenda am naay. Session extraordinaire woote na ko ci altine gi ci Assemblée nationale. Loi de finances rectificative bi nga xam ne këccante nañ ca, ku ne sànninte ca ba maar day taali daal dinañ koy fàtte. Moo ne day urgence yaa ngi mel ni tulleeg maa la ci réew mi. Yéene kaay bi naan maan waaye fàtte fa yëllooxu daal. Thierno Alassane Sall naan laaj ba moom moo di lan mooy problème waa Assemblée nationale fi mu ne double jeu goo xam ne maar day taali daal lan nekkee ak ñun ci réew mi de. Ceera nga naan deesu ko nangu de, nay leer. Vox Pop naan loo ci manti déggin mani la dal lan bëgg goo xam ne fitna moo naraam ci réew mi rek. Fi mu ne yëngu-yëngu ga nekk ci combaxtal ndawug réew mi te ñu koy layele ab équilibre, soo moytuwul daal mu biijal nu Ousmane Sonko, président Diomaye. Yéeni kaay bi naan man ku ne nga bëgg a yër moroomam, ku ne di xool sa moroom lan la manqué fi mu toll nii ngir nga mën ko tëy wan ko askan wi nag ngir ñu gis ay faayam. Yéeni kaay bi naan man 16 ci weeru suliet gii moom président ca conseil des ministres ma nga doon naqarlu yenn manquement yoo xam ne am na ci wàllu gouvernance ak autorité administrative yi nga xam ne dénk nañ leen. Naqarlu ma ni la ay woto yoo xam ne administration bee ko jënd, nañu conclure yenn ci ay contrat ki déggoo te président ne leen dem leen yër loolu ñëw wax ma ci lu leer ndax daal amul ay biij ak mballoo wala amul jalgati. Vox Pop naan man dara organe de contrôle yu état bi daal moom la président dàq, naan leen dem leen yëral ma ñee. Ma ne ko ñan? Mu naan man xanaa waa boor bee. Ca waxtu woowu moom jiital Assemblée nationale door fayu fas yéene taxawal juróom benn ci commission d'enquête parlementaire, ay commission yoo xam ne mani la ay manquement sévère la daal di wiise ca nan yoree foncier yu DPM ga. Irrégularité yi war nañ ko yër ci patrimoine bâti bu état bu réewum Sénégal. Ministère bu yor njàngale mu kawe mi na mu séddalee woon programme un étudiant un ordinateur, Ousmane Sonko naan nan ko yër, nañu jëfandikoo TRS ngir lebi, abandon de recette ya ak gestion et exonération fiscale ya ak licence de pêche ya. Ousmane Sonko naan yër. Thierno Alassane Sall naan leen laaj ba moom moo di la leen neex rek ngeen di yër de. ASER mooy scandale bi gën a mag ci seenuk ay furaas taali xidee mani la tàbbal ngeen ko géej di yër loo xam ne ëppul solo benn yoon 37 ci milliards yoo xam ne 1600 lan ca waroon leeral ci dëkk fërërëw ña nga lëndëm ba maar day taali. Amadou Ba Pastef naan kon na dakk daal buntu bi ubbeeku ba pare nga bëgg koo teel ak sab tànk day miti daal. Xanaa xamoo ni coowal ASER ba mani la ma ngi ca loxol yoon, lépp lu xas ba nekk ci loxol yoon mani la député amatuñ ci sañ-sañ. Walf Quotidien naan man loo ci man ci dégg moom Ousmane Sonko ma nga ni bëree dal ci kaw président Diomaye, fas yéene dalit ci kaw Abdourahmane Diouf. Tribune yéene kaay naan man nay leer ma nga naan leen bay seen weewu tànk de laataa ngeen def ay proposition ci fonds secret yu président ak ñoom seen waay waay ubbi leen ay enquête parlementaire nag ci fonds politique ex premier ministre Ousmane Sonko yi, def leen ay.
Ay enquête parlementaire ci milliards yu ASER yu sakkan yoo xam ne fërërëw. Def leen ay enquête parlementaire ci milliards yu Bakel yi nga xam ne diggée nañ ko phrase fërërëw. Lii dëgg-dëgg moo gën a soxal ay enquête parlementaire. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woow ci déclaration de patrimoine ak ña nga xam ne defuñu ko. Ministère de la Justice ma nga naan tension ah joxew ma benn yoon mise en demeure, waaye damay sàkku ci gaa yi ma ni la ñu daw def ko. Booba Tribune yéen kaay naan maan tension ah lu toll ci 800 000 doomu aadama ak lu toll ci 490 000 ciy jur ña nga menacé wu ci boo moytul xiif ak coono mën na leen faagaagala. Yéen kaay bi naan maan moom gouvernement gaa ngay mobiliser, waaye danger baa ngi fi. Ah, Direct News naan maan leneen loo xam ni soxla nay leeral day mooy woto yi nga xam ne jëndaloon nañ ko waa Assemblée nationale. Président ba woon El Malick Ndiaye xamle woon ni marché bi mani la DCMP moo ko contrôlé ba maar day taal te respecté nañ procédure du code des marchés publics ya. Yéen kaayu Pape Diogoye Faye bi naan contention El Malick, procédure bu passation bu marché ba ba nii mani la lambert na flou na ba maar day taali na leer ci marché boo xam ne mani la ay milliards la daal di laaleel ay ressources publiques nag, maanaam sunu alal daal di koy financé. Transparence dëgg-dëgg moom moo ca waran wan askan wi dërëm ak 15 ba fan la daal di dugg. Droiture ak bonne gouvernance dee su ko exiger képp nag yeneen institution ya dafa war a commencer nag ci combaxtal ndaw institution yi nga xam ne ñoom ñooy tëral ak di tibbi, rawatina fa ñuy wotee loi ak di contrôler action publique ba di Assemblée nationale. Assemblée nationale, yéen kaay bi naan kon dara leeralal askan wi teg suñuy loxo procédure d'attribution définitive ak critère de sélection ya, leeral lu nit ñaata ak yan façon woto ngeen jënd, jébbal nit procès verbal bu commission bu marché ba, jox ñu contrat ba nga xam ne xaatim nañ ko, waaye itam rapport d'analyse bu offre ga, jox ñu ña nga xam ni it ñoom ñooy liste attributaire ya ak montant bi nga xam ne moom lañ attribué ku ne. Booba waa Grand Place naan maan loo ci man ci déggin moom Macky Sall ma ngay doxalan mbootaayu xeet yi day président jël naatu yëpp. Yéen kaay bi naan maan fekk ca wetam. Yéen kaay bi naan maan consultant bii di Souleymane Ndiaye moo xam le ni processus bu vote indicatif bii ma ngi ca naan ñoon tension ah nekkul ab élection officielle, nekkul ab décision définitive. Résultat yu vote indicatif yi nekkul loo xam ni mënees na téyeer jàpp ne kii mën naa dem wala kii mën naa jàdd. Mujjantel ga daal ci coulisse diplomatique lay daal di amee te dooleeg P5 ba daal dee su ko naatable. Moom président Macky Sall nekk njiitum réew 12 at, nekk président Union africaine. Moom Macky Sall yor ab expérience goo xam ne ci wàllu négociation dee su ko laam-laamee, négocier ak grande puissance ci àdduna wërngal këpp. Loolee mani la ab atu la yoo xam ne mënees na ko may secrétaire général bu Nations Unies. Le Témoin yéen kaay naan maan ab signal boo xam ne bu favorable la da ci Macky Sall. Lii mani la yéen kaay bi naan maan mi ngi taxaw sunu kanam. L'évidence naan maan fi mu toll nii daal siisam nga ca mbootaayu xeet ga gën na dëgër. Lii ko dajee naan maan chance suk Sall ngaari lam tooro buur gën a dara buusew ca. Souleymane Ndiaye naan ab candidat mën naa bañ a nekk ca kaw ca vote indicatif ya de, terewul mu garder ay chance am nekk njiitu mbootaayu xeet ya. Critique yéen kaay naan maan fi mu toll nii day candidature Sall gi optimisme rek. Cinq membres permanents yu mbootaayu xeet yi kenn dëddu ko ca. Kon kay yaa xayti mu laa xel mën naa dal à tout moment ci Sall. Le Peuple Quotidien naan man en tout cas xibaar bu neex bi moom moo di juróomi membre permanent yi daal jox nañ bopp Sall ngaari. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu dey parti And Liggéey Sunu Réew ña nga naan tension ah nañu respecté calendrier électoral bi, organiser élection locale yi ci 2027. Gouvernement gën a ubbi nu mu gën a yaatoo révision exceptionnelle yu liste électorale yi ndax bépp Sénégalais nag mën a remplir condition légale yi mën a tax mu dem woote ji. Ña ngay sàkku ay mesures yoo xam ne daar daar nañ ko taxawal ci réew mi jëm ci carte électeur yi nga xam ne mi ngi bëgg jeex ci réew mi ngir bépp citoyen ma ni la mën a bokk ci élection yi nam ko bëggee. Ña ngay interpeller société civile ak organisation bu défense bu démocratie, ni ko noonu it parti d'opposition gi. Ña ngay invité it force vive de la nation gi ngir ñu respecter calendrier électoral bi ndax nag ba nii kenn xamul fu nu féete te lii ma ni la ñoŋalul démocratie ak paix sociale cim réew. Les Échos yéene kaay naan man Aliou Souaré day ma ngay conforté Diomaye nag ci jël temps ci élection locale ya. Ma nga naan kon nag délai yi ci boppam dépassé wuñ ko, nekkunu ba tey it ci situation goo xam ne bu illégalité la. Délai convocation corps électoral bi ma ngi ca 90 fan, sori nañ ko. Tension ba nii ña ngi ca délai ngir mën a tëgg élection locale ya. Les Échos yéene kaay naan man daaneelal ak man moo wax la police bi nga xam ne ci màggal Touba gii ma ni la sowe na. Police uk Sénégal faj na, waaye police uk Sénégal daal sécurisé na ba maar de Italie. Yéene kaay bi naan man 244 ci interpellation am na, 110 defeere nañ leen ca parquet ba. 6 kilogramme ci xeetu sineebar gii di yamba, yéene kaay bi naan man teg nañ ko loxo. 58 ci woto ak 12 ci moto mobilisé nañ leen. 489 ci consultation gratuite amal nañ leen. 27 ci xale réer nañu ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.